Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi, showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec, am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàll wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalu jàmm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin il amin wa ala Ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin Mawlana Cheikh Muhammadil Muntaqa, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala may ko fanu gudd ànd ak wér-gi yaram ba naa li mu naalal lislaam ak yoonu murid mbégale yëpp te ñaan ko ak moom. Di leen ziyaar lu bëree bëri tey, di leen ndokkeel ci weeru mbégte lii nga xam ne ci lañ dugg, muy weeru ngañaay, di weeru yiw, muy safarul xayri. Ñu ngi leen ci ndokkeel, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala may ñu egg ci bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi digle woon ñu santle ko ci Yàlla, waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, saa bu bis bi ñëwatee nag ma ci santle Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Muy weer wu am solo lool ci lislaam, waaye di weer wu am solo lool ci yoonu murit. Loolu nag tax na jataay yi nga xam ne danañ ko faral di amal, di ci ànd ak borom xam-xam yi nga xam ne ñu xam lañ ci dëkk bi di Touba. De ñu dellusiwaat nag tey jii ngir ànd ak borom xam-xam bu mag boo xam ne bindkat la, gëstukat la. Yaakaar naa képp ko am te ni yaa ngi topp média bi da nga gis ay taxawaayam, waaye képp ko am te ni yaa ngi gëstoot da nga gis ay téereem yi nga xam ne mi ngi koy bind di ko jëme ci yoonu murit ak lu ci aju. Muy Serigne Cheikh moom Serigne Mountakha, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar lu bëree bëri tey, di ko dalal ci jataay bi nga xam ne moom lañ fas yéenee ànd ak moom, muy édition spéciale jëm nag ci gaaral ak waxtaane yenn ci téere yi nga xam ne mi ngi koy bind. Xam naa sëriñ bi kon ci njëlbeen dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo, boo nuyoo ba pare nag ñu doog a ñëw dugg ci tomb yi nga xam ne moo tax jataay bi jóg.
Auzubillah, bismillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi Ala xadimihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen nuyu, nuyu bu sell, di ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaye di ñaanal mboolem ay rakam ak mboolem ay seenu njaboot, njaboot Sëriñ Tuubaa gi, Yàlla sàmm leen te dëgëral leen. Waaye nuyu mboolem taalibe, mboolem jullit ci fan yu tedd yu màgg yi ñu nekk, muy waajal safar. Waaw, waajal safar, waajal màgg, bis bu màgg boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa Yàlla da ko cee may lu rëy rëy rëy, mu di ci sant Yàlla, waaye mu bëgg ñëpp santle ko ci Yàlla. Kon ci waajtaay woowu nag, kon ci la ñuy ñëw bëgg a waxtaan ak yéen ci suñu liggéey, ci suñu mission bi nga xam ne moom lañ nekk di fas yéene ko di ko liggéey Sëriñ Tuubaa te am ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yu am solo yi nga xam ne tijjee nga ko. Ni nga ko waxee rek, tey li ñu tax a jug mooy waxtaane liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci xam-xam. Waaye nag lépp day delluwaat rek ci at-turaas al muridi, muy patrimoine mouridisme. Wala sax bu la neexee mën nga wax ne da nga koy delloowaat ci biographie Serigne Touba, muy jaar-jaari sëriñ bi. Mel na ne kuy topp ak a jàngat, da nga gis ne sëñ Seex bindkat la, te mi ngi bind ci domaine yu wuute lool. Waaye nag jaar-jaari sëriñ bi mel na yitteel na ko, ñor na ko lool, ba tax mu bind ci téere yu bëree bëri. Téere bi nga xam ne moom lañ fas yéenee tànn ngir waxtaane ko, maneef naa tàmbalee kon ci téere bi ñuy wax Alqaidu Arrabbaani, ndax Alqaidu Rabbaani mel na ne moo gën a yaatu. Téere boobu lan la làmboo dëgg-dëgg, ak it ci ban domaine la jëm, sëriñ bi?
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen nuyu lu baax, di sant ci laaj bi, am na solo. Ni nga ko laajee, Cheikh Ahmadul Xadim Alqaid Arrabbaani day téere boo xam ne mën naa wax ne ci laa gën a yaatal, gën cee andi li nga xam ne bëgg naa ko, bëggoon naa koo andi ci sëriñ bi ak ci yoon wi. Waaw, wala nga ne boo sax ci lislaam bi wala ci diina ji. Waaw, muy téere bu yaatu, ndax mënees naa wax ne am na bu ko jiitu boo xam ne xëy na mënees naa wax ne mooy fondement bi, muy Xulaas an Hayaati Murabbil Hakim Cheikh Ahmadul Xadim, waaye mu doon téere bu tuuti. Waaye nag ñu développé ko nag ci téere bi tudd Cheikh Ahmadul Xadim Alxaayid Arabbaani. Ndax ngeen ko xamee, àdduna développement rek la. Waaw, bu ngeen seetee, mënees na ko misaal ci misaalum àdduna mu jege mi. Windows, bu ngeen ko seetee, Windows 95 wala Windows kii yoon na lool. Waaye boo ko seetee fii ne nii ak Windows 80, Windows 11 bi, wala sax bi ñu nekk nii, da nga yaa di xam ne àdduna développement rek la. Da ngay développé rek muy dem, di gën a avancé, di gën a baax, di gën a rafet, di gën a mat. Waaw, moo tax nag léegi biñ développé sira xulaasa boobu, andi nag Cheikh Ahmadul Xadim Alxaayid Arabbaani, ñu gën koo xam ci France ci Cheikh Ahmadul Xadim, le serviteur du prophète Mohammed et le leader spirituel. Muy téere bii ngeen di jàkkaarloo, muy Cheikh Ahmadul Xadim Alxaayid Rabbaani, nga xam ne moom dañ ko taalif ci dunduk sëriñ bi, waaye nag ñu tànn ci ay tomb yu am solo, andi ko ci, nga xam ne xëy na yemul ci siira rek wala biographie kese. Waaw, waaye nag dañoo bi ñu indee siira, biographie ba noppi nag, dañoo tànn ay points yoo xam ne, ay tomb yoo xam ne gis nañ ne dana, jàpp nañ ne dina amal solo mbindeef yi, dina amal solo taalibe yi, dina amal solo julli, waaye dina amal solo mbindeef yi. Ci misaal, lu mel ne nan la doon tarbiya, nan la doon yare, nan la yare murit bañ mel ni ñu mel, yan xiyam, yan jikko la doon def ci ñoom. Andi ci itam beneen tomb boo xam ne bu jamono la, muy leadership, alxiyaada arrabbaniya, maanaam ni nga xamee ne ni la woom muy njiitee taalibe yi, jiitee ko jullit di jiitee ko mbindeef yi, di leen womat bañ am li ñu am, lañu am li ñu am. Ndax tarbiya kon xam ngeen li ko tax a jóg mooy defar nit, def ci moom ay jikko, def ci moom ay xam-xam, def ci moom ay pas-pas. Waaye leadership muy xayaada nag, li ko tax a jóg mooy yóbbu nit ki ba mu am li mu bëgg. Waaw, yooyu nag to ay yaatal nañ ci bu ci ne, muy tarbiya gi yaatal nañ ci lu yaatoo yaatu yaatu. Bu dee leadership bi yaatal nañ ci lu yaatoo yaatu. Bu dee même taarix bi muy siira bi, Yaatal nañ ci lool, andi ci la falsafa bi nga xam ne moo ko lal, la philosophie de l'histoire. Bu dee naka noonu, bu dee éducation bi tam, muy tarbiya bi tam noonu, naka noonu andi nañ ci la philosophie de l'éducation de Cheikh Ahmadou Khadim. Sëñ Tuubaa mboolem li nga xam ne moom la tarbiya làmboo, te sëñ bi jàngale ko, waaye doxal ko, waa def ko mën xëjam, def ko méthode am, ba defar ci ñi mu bëggoon a defar. Ak yeneen tomb yoo xam ne ci misaal lu mel ne xidma, kenn du ko defal ginnaaw. Xidma ñëw na ci bu baax a baax a baax. Sëñ Tuubaa ni mu doon jaamoo Yàlla, waaye ni mu doon liggéeyal yonent bi, ak ci yi nga xam nag moo ci domaine yi nga xam ne liggéey na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ndax damay wax ne Sëñ Tuubaa dafa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lislaam ci boppam, waaye liggéeyal ko ci jëmmam ci boppam, muy taggee ni mu ko doon défendre, di ko tagg, di julli ci moom, di ko yokk, ndax lépp lu bëgg yokk ak yokkute. Waaye liggéeyal na ko ci xeetam bi, liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeetam bi. Kon liggéey na ko liggéeyu yaatoo yaatoo yaatu. Yooyu yëpp nag liggéey na ko ci alxuraan tam. Kon ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon ku jàng téere bi da nga ci gis lu yaatoo yaatu ci xidma boobu, muy liggéey boobu Sëñ Tuubaa liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yeneen ak yeneen.
Ok, jërëjëf Sëriñ Cheikh. Buñ la dégloo bu baax, danañ gis ne téere bi di as Cheikh Ahmadul Xadim al Qaidu ar Rabbani mel na ne téere bu yaatu la lool. Waaye nag li ko jiitu, dangaa bindoon téere boo xam te ni da nga ko tuddee Xulaasaan Xayaati Murabbil Hakim, muy ab tënk bu gàtt ci dunduk sëriñ bi. Tënk boobu nag, bi nga ñëwee ci alqaid rabbaani, nga gën koo yaatal. Téere bi wax nga ne du caage ne histoire sëriñ bi rek nga ci gaaral yam ca, waaye indi nga ca tomb bu am solo, mooy alqiyaada ar rabbaniya, maanaam sëriñ bi ni mu doon wommatee nit ñi jëme leen ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Indi nga ci tamit tarbiya, maanaam ni mu doon yaree ak philosophie bi nga xam ne ci la ko tegoon ak jumtukaay yi mu doon jëfandikoo ngir mën a eggale taalibe yi fa gën a kawe ci wàll ak set ba seen ruu mën a am connexion ak seen borom subhaanahu wa taala. Waaye nga ci biir it xidma, maanaam sëriñ bi ni mu doon liggéeyale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon dañuy gis ne téere la boo xam te ni bu yaatu lool. Xëy na fi ñuy taxaw mooy lan moo tax nga tànn bind ci alqiyaada, ndax mel na ne am na domaine yu bëree bëri yoo xamante ni mi ngi fi. Lan moo la motivé ba tax nga bind ci alqiyaada, muy wàllum leadership ak la caaju?
Waaw, damaa gis ne qiyaada muy leadership point bu am solo la, ndax xam nga moom sa xam-xam la boo xam ne bi ñu ko beree yàggut. Américain ñoo ko génne, waaye ndax dañ ko daan jàngale ci biir management, muy idaara. Waaw, ci lañ ko daan jàngale, waaye nag ñu ber ko ndax nu mu amee solo ak nu mu ràññi koo. Waaw, ndax comme xiyaat ni nga ko xamee, muy leadership dafa gën a jëm ci ëllëg nit ak ëllëgam. Waaw, nan laay fexe ba nit ki ëllëgam gën a baax, waaye mu am lim bëgg itam. Waaw, nga xam muy lu am solo, nga xam ne da lay jàngal la nan nga amee vision, nan nga amee ay objectif, ay bëgg-bëgg. Waaye boo ko amee, nan ngay fexe ba nit ñi ànd koo yow. Te objectif te xiyaat dëgg-dëgg itam bu baax bi moom day doon loo xam da ngay bëgg njariñul mbooloo mi. Da ngay bëgg njariñul mbooloo mi. Waaw, bu ko defee nag, nan ngay def ba ànd ak mbooloo mi, ba dimbal leen, di leen womat ba ñu am liñ bëgg, ya ngay jëfandikoo ak yan war ak yow ci communication ak ya war a nekk ci yow ci sa ay jikko ba nga mën a ànd ak ñoom ak yëpp yooyu. Moo tax xiyaada doon ab xam-xam, doon lu am solo. Nga xam dafay làmb lu baree bari, ndax mënoo wax xiyaada te waxoo nit ki vision bu mu am bu sori. Mënoo wax xiyaada te waxoo gis-gis bu sori bu mu am. Mënoo wax xiyaada te waxoo ay jikko ak ay qualité yu nekk ci nit ki. Mënoo wax xiyaada te waxoo communication. Waaw, kon day loo xam dafay làmb lu baree baree bari, lu am solo nag, loo xam ne moom nit ñi bu ñu amee xaayit, bu ñu amee leader boo xam ne bu mel ni war a mel la, fu ne mën leen faa yóbbu. Waaw, fu ne mën lay. Moo tax bi ma jàngatee ba xam lan mooy xiyaada, jàngat ko ci ñi nga xam ne ñoo ko fent, liñ ci wax ni mënu cee ñàkk ak noonu la war a doxe, ma xool, ma andi ko nag contextualiser ko ci Sëriñ Touba. Waaw, gis ne nag moom ni mu ci indi dafa gën a efficace, waaye dafa ëpp njariñ, ndax lépp dalay womat ba noppi jëme la fa gën a am solo. Nga am Yàlla, am ëllëg, defaru, am lu baax, mën a dund sa àdduna ak mbooloo mi, dund nga gën a neex, nga gën a rafet. Waaw, muy comme moo tax ma gën a intéressé wu nag ci xiyaada, muy leadership, ba andi ko ci biir téere bi.
Ok, jërëjëf sëriñ bi, muy tontu bu am solo. Mel na ne al qiyaada, muy leadership, ni nga ko waxee, ab xam-xam la boo xam te ni bu beru la. Li tax nag nga jox ko yitte mooy jàngat nga sëriñ bi, gis ne li nga xam ne moom la ñu bëree bëri di yëngu, jàpp ne qiyaada moom mbir la moom te ni xëy na am na ñeneen ñuñ ko jagleel, waaye sëriñ bi nag yaatal na ci lool. Ndax boo jëlee qiyaada, jël mbindum sëriñ bi, comparé ko, da ngay yëg ne moom njiit la loo xamante ni lañ ko doon doyee mat na ko lool. Te it fa mu jëme woon nit ñi mooy fa gën, donte ne da nga gis ko te ni mën naa nekk xaayit, waaye fa muy jëme nit ñi du baax. Waaye sëriñ bi nag moom da lay jëmee foo xamante ni day defar sa tey, defar sa ëllëg, am li ñuy wax Matlabul Fawzayni, ba pare amaat saadatu daarayni. Kon loolu doon lu am solo lool. Téere bi mel na ne bi nga ko bindee yàgg na lool, ndax it maneef naa xam ñaata yoon lañ ko mool, ak it mool yooyu fan lañ ko moolee, ñu doog a ñëw ci yeneen téere yi ci des.
Waaw, téere bi mel na ne ba mu génnee léegi mu am ay at, ndax 2009 la génnoon. 2009 la génnoon, ñu moole ko Maroc. Waaye ci at miñ ko mool, ci la liñ mooloon ci la jeex. Ñu moolaat ko ci biir 2019. Waaw, waaye itam ñu dox tuuti, mool ba jeexaat, muy deuxième édition bi.
Deuxième édition.
Ñu moolaat ko, nga xam ne bii fi ne mooy tapan salisa, mooy moolum ñetteel bi. Waaw, mooy moolum ñetteel bi. Waaw, te fi ne sori na. Waaw, fi ne kon daal mënees naa wax ne 2019 la génnoon moom.
Nga xam ne kon mool bu njëkk bi 2019 lañ ko njëkk a mool ci Maroc.
Waaw, moolaat ko Maroc.
Ginnaaw bi mu jeexee ñu moolaat ko foofa. Nga xam ne moolum ñetteel bi mel na ne fii lañ ko moolee moom.
Waaw, moolum ñetteel bi nag moom, li ci gën a tax mu ràññi ko mooy moom Sénégal lañ ko moolee. Te sama édition bi nga xam ne man maa ko créé moo ko mool. Moom muy édition Xidmatul Xadim.
Xidmatul Xadim.
Édition Xidmatul Xadim ñoo ko mool. Waaw, ndax Waaw, li ci nekk sama logo moo ci nekk.
Mooy bii nga yore nii.
Sama numéro ISBN. Waaw, bi nga xam ne moom numéro international bi ma jox moo ci nekk. Waaw, kon loolu moo tax moom mu gën a ràññi. Bii moom typiquement Sénégal, moom Sénégal la moom, léppam Sénégal la.
Macha
Waaw, fi lañ ko bindee, fi lañ defee mise en page, fi lañ ko moole, fi lañ defee lépp. Waaw, dañu ko def ñëpp ay Sénégal, ñu ci laal ñëpp ay Sénégal lañ. Waaw.
Macha Allah, looloot di wane na kon xëy na mëneef naa moolee ci bitti, waaye teewut it mëneef na it jéem a xool ay pexe yuñ mën a def ngir mën a mool ci moolukaay yi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi wala ci biir réew mi di Sénégal. Ndax da nga ci gis mool yoo xam te ni wax dëgg Yàlla day mucc ayib lool, ndax ku xool mool bi da nga xam ne baax na lool, te it liñ ciy taamu ameef na ko ci. Kon dañuy daal di ñëw rek ci téereb ñaareel bi, muy Assiraajul Munir fii sirati Xadimil Basir. Mel na ne téere la boom te ni mi ngi jëm ci jaar-jaari sëriñ bu mag bi, waaye ndax moom am na tuuti lu ko wuutale ak Cheikh Ahmadul Xadim alqaidu ar rabbani, sëriñ bi?
Waaw, Siraajul Munir bu bari loolu li ko wutaleeg, mënees naa wax ne ci Cheikh Ahmadou Alxaayid Rabbaani lañ ko tibbee, waaye wute nañ nag lool. Ndax li tax ñu wute mooy bi ma génnee Cheikh Ahmadul Xadim Alxaayid Rabbaani, dafa am école yoo xam dañ koo tàmbali woon di ko tibb, di ci tibb, di ko jàngale seen école. Am ay majlis yoo xam dañ koo jël di ko tibb di ko jàngale. Ma xam ne nag pour gën leen a jàppale, gën leen a dimbali, téere bi école am na nu mu war a mel. Moo tax ma ne kon naa defar ba téere boo xam ne moom dama koy jagleel xale yi, dama koy jagleel daara yi, jàngukaay yi ak école yi. Waaw, ci lañ taalife bii. Nga xam ne li tax ñu gën a wuute mooy moom bu ñu indee ab leçon, bu ñu indee leçon bi nga xam ne moom mooy nas bi, danañ indi, danañ seet bu fekkee am na ci ay baat yu jafe yu ci am, danañ ko leeral ba mu leer. Bu fekkee ne buñ noppee itam, bu fekkee am na foo xam ne war naa am photo, danañ ko ca def.
Ndax illustration, ndax itam mu gën a jàpp ne ci gone yi. Waaw, bu ñu noppee itam dañ koy tënk, leçon bi dañ koy tënk pour jàppandal ko xale bi nga xam ne moom bu ko neexee mën koo jàpp, mën koo mokkal, téye ko, te bu ko téyee li ëpp solo ci leçon bi lépp da ciy nekk. Waaw, bu ñu noppee itam nag di indi ay laaj yoo xam dañ koy laaj ngir seet ba xam, natt ba xam ndax moom liñ koy jàngal, liñ ko ci jàngal xam na ko wala xamu ko. Waaw, ndax ba xam liñ koy jàngal xam na ko wala xamu ko. Waaw, kon Siraaj loolu la gën a wuuteeg, loolu la wuuteeg moom daal dañ koo jagleel gone yi. Ba pare def ko ni nga xam ne maam ni la école kitaab madrasa yi muy manuel war a mel, ñu fexe ba ànd, fexe ba mel ni. Biñ ci noppee itam ñu jébbal ko Cheikh Ahmadou Mountakha. Cheikh Ahmadou Mountakha rafetlu ko, na daal di woo Cheikh Ahmadou Badawi mi nga xam ne moom mooy jiite rawdu waaye jiite itam complexe bi Cheikh Ahmadou Khadim bi, ne ko léegi kon xool leen ma ko. Ñoo tam ñu xool ko ba rafetlu ko, mu laaxasa dañ am ñu xool ko ba rafetlu ko, ba ne daal nii moom war a may na ko jàngal gone yi. Te itam comme amagutoon téere boo xam dañ ko taalif ngir jàngal mu ngir école yi amagutoon. Waaw, mu ne ci Sëñ Tuubaa. Waaw, moom ba tax na Yàlla, ba tax na alhamdulilah fi ne nii boo demee ci complexe ci majlis ba, moom lañ fay jàngale. École la ci dëkk bi yu bari itam boo fa demee da nga gis ne ñu ngi ci jàngale Sëriñ Tuubaa. Ndax téere buñ taalif ci kitaab madrasa boo xam dañ ko ngir jàngale Sëriñ Tuubaa boobu amagutoon. Waaw, kon am na ci arab fi ne nii, kon alhamdulilah ñu ngi koy kii te ay niveau la war a doon, ndax am na war naa am boo xam ne mooy gën a suufe bi. Waaw, war naa am boo xam ne tam mooy gën a kawe bi.
Mooy gën a kawe bi.
Waaw, ñetti niveau lañ ko bëgg a def. Waaw, ñetti niveau lañ ko bëgg a def.
Waaw. Muy leeral yu am solo ci téere bi di As-Siraajul Munir.
Waaw.
Fi sirati Xadimil Basir. Muy làmp buy leeral jaar-jaari sëriñ bu mag bi nga xam ne moo nekkoon liggéeykatu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Te am na France fi ne.
Waaw, foofu lañ bëggoon a ñëw sax. Ndax téere bi am na traduction?
Waaw, te na mi traduction, ndax ba mu génnee ba léegi, wala lu jiitu muy génn sax, ci lañ tàmbali woon di liggéey ci français bi. Ba Yàlla dogal na fii nii, alhamdulilah, àgg na, maanaam lépp àgg na fii nii. Lan moo ci des? Mise en page bi sax, mise en page, àggale mise en page bi moo ci des. Ak mool ko, publier ko. Waaw, jàpp nañ ne bëgg nañ daal balaa école tijji moom, képp koo xam da ngaa bëgg a jàngale sa école Sëriñ Tuubaa te jàngale ko ci làkk français, da nga am téere boo mën a jàngale. Waaw, te dama ko ànd ak nag ay spécialistes, ay experts ci wàllu éducation, ay inspecteurs yoo xam ne classe exceptionnelle lañ, ñoom laa ko àndal. Waaw, ñoom tam ñu xool ko, topp ko ba mu dëppoo curriculum bi nga xam ne moom la ñuy jàng. Am na ñoo xam ne sax bokkoon na ñi bind curriculum bi nga xam ne moom mooy dox ci Sénégal. Waaw, ñoom xool nañ ko, topp ko, jubbanti ko ba lépp dëpp léegi ni nga xam ne Sénégal ni la tëralee am njàngam muy curricula.
Muy téere bu am solo boo xam ne ni nga ko leeralee rek, képp koo xam ne bëgg nga jàngale histoire sëriñ bi, Sëriñ Cheikh bindal na la téere boo xam te nii dafa nekk kitaab madrasi, muy ab manuel boo xam ne da lay jàngal sëriñ bi ci anam goo xam ne anam gu dëppook jamono lay doon. Ndax ni mu ko waxee rek, am na ci yenn texte yoo xam ne laataa mu koy indi dana la indil benn wasila, maanaam benn image boo xam ne ci ngay sukkandiku ngir xam leçon bi ci lim jëm. Dana la indil it maanil mufradaat, maanaam yenn baat yi nga xam ne jàpp na ne mat naa leeral ci biir mu leeral ko. Dana la indil it ab xulaasa, muy ab synthèse boo xam te ni da lay tënkalaat leçon bi tënk bu gàtt. Su jeexee nag mu doog a ñëw ci ay laaj yoo xam ne yow mi ko doon jàng yow lañ koy laaj, ndax comprendre nga leçon bi wala déet. Muy téere bu am solo boo xam te ni wax nga ne ñu ngi koy traduire ci làkk française wala langue française ngir mu gën a tasaaroo. Loolu doon liggéey bu am solo boo xam te nii ñi nga xam ne dañ ko bëgg a jàngaleet ci français, kon war nañoo mën a jokkoo ak sëriñ bi ngir mën a jot ci téere boobu. Xam naa kon Asiraaj jàll na. Dañuy daal di ñëw rek moom it ci Allubaab. Mel na ne Allubaab it day delluwaat fi Asiraaj jaar ak Alqaidu Arrabbaani, muy jëm ci histoire sëriñ bi. Waaye ba tey it laaj bi ñuy laaj rek moom, ndax am na lu ko wuutale ak Asiraaj bi ak Alqaidu Rabbaani?
Waaw, sëriñ bi. Waaw, am na lu ko wuutaleeg Sira Xaaju Rabbaani. Ndax mooy bii moom bii dañ ko gën a tënk. Nga xam ne moom daanaka biographie siira rek la jël, biographie daanaka moom la jël. Xanaa liñ ci dolli mooy loo xam ne xale bi dana ko mën a jariñoo ci tarbiya, ci yar ak ay jikko ak yu mel noonu rek. Waaw, ñu tibb tuuti ci tarbiya, dolli ci. Waaw, waaye loolu noonu la. Léegi nag Siraaj la gën a nuróol. Moom la gën a toll, waaye Siraaj dañ koo jagleel njàngum gone yi. Def ko ay leçon. Bii nag moom ay mabaaxis lañ ko def, ay sujet, ay mabaaxis lañ ko def.
Mabxas bu ci nekk nag ñu fexe ba ci suuf dañ koy analyser, seet mabxas bii lan lañ ci war a mën a jànge, ñu tënk ko def ko ab xikma, def ko ci suuf. Nga xam ne mabxas bu ci ne am na xikma, am na luñ ci tënk. Waaw, loo xam ne dalay tënkal, dalay génnee daal liñ mën a jariñoo ci mabxas bi. Waaw, bu fekkee ne gis nañ tam liñ ci yokk nag mooy loo xam ne amutoon Siraaj tam ba tey, mooy buñ gisee muy wax ci loo xam ne gis nañ ne mag ñi am na ko ci bind, di ci wax ci sëñ bi, di ci wax ci sëñ bi, dañuy jël loolu andi ko. Waaw, moo tax waxi Cheikh Ibrahima Diop Machari bari na ci lool, ak waxi naa borom xam-xam naari gànnaar yi nga xam taggoon nañ sëñ bi, ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne ñoom itam tànn nañ li nga xam ne dañ koy wax tam dëppoo li ñuy wax ci mapas bi, dañ koy andi dool yokk ko ci. Waaw.
Moom it muy téere bu am solo boom te ni am na lu ko wuute la ak Siraaj, ndax moom ay mabaaxis nga ko def. Bunt bu ci nekk boo demee ba ci jeexantal ba, da nga ci andi benn xikma boo xam ne gone gi dana ko mën a jariñoo. Ak it xëy na li ci gën a yaatu mooy andi nga ci ay way yoo xam ne Cheikh Ibrahima Diop Almasari yi moo ko def, wala naari gànnaar yi nga xam ne jamonoonte nañ ak sëriñ bi. Te way yet da ngay xool ne dëppoo na ak leçon bi nga door koo andi. Xëy na bu dee Siraaj moom téere buy jàngale la, ñu jagleel ko gone yi, xëy na loolu du ko ca jaar lool, moo tax andi woo ko ca. Mel na ne Asiraaj moom biñ ci doon wax sànq moolee wuñ ko Sénégal. Waaw, waaye bii di Allubaab, buñ xoolee couverture bi day mel ne moom Sénégal lañ ko moolee ba tey.
Waaw, bii itam suñ produit la moom. Moom produit édition Xidmatul Xadim la. Waaw, ndax sama daar Nashr bi nga xam ne man maa ko sos, ñu fii lañ ko moole Sénégal moom lépp. Waaw, fii lañ ko defaree, fii lañ ko bindee, fii lañ defee mise en page bi, fii lañ ko moole. Waaw, lépp kon fii moom.
Ndax moom it mëneef naa xam ban at lañ ko mool?
Waaw, moom itam ñu man ndax heure bi daaw lañ ko mool rek, kon mënees naa wax ne yàgg 2002 la.
2022.
2020, 2022 la. Waaw, 2022 la génn moom, 2022 la génn, waaw.
Kon ginnaaw Asiraaj ci la Allubaab
Waaw, topp. Waaw.
Génn.
Waaw, ginnaaw Asiraaj, waaw, ci la Allubaab génn.
Macha Allah. Mel na ne ñu ngi gis it Cheikh Mamadou Bassir fi sutur.
Waaw.
Téere bi moom daa mel ne ci dunduk Serigne Bassirou la jëm.
Waaw, dëgg la.
Ndax it moom it maneef naa xam téere bi lan la lamboo dëgg-dëgg ak kañ lañ ko mool ak fan lañ ko moolee.
Waaw, téere bi moom itam ñu ngi ko mool 2016. 2016 la génn. Waaw, moom itam dañ koy def ci jagleel dunduk Cheikh Amadou Bassir si lañ ko jagleel. Ngir xamle ko, xamle ci ay jikkoom, xamle ci ay meloom, xam la xam fan la jaar, ay mbokkam ak fan la jaar, ak digganteem ak sëriñ bi, kañ la gane àdduna, ak nu mu nekkee woon ak sëriñ bi, ak moom ci boppam ay ñan la ay réalisation moom ci boppam. Ak itam wax ci digganteem ay mbokkam, ay magam, tàmbali ko Cheikh Amadou Moustapha ba ci Sëriñ Mourtala. Jaxasoo bu rafet bi nekkoon seen diggante, waaye wax ci digganteem ak taalibe yu mag yi ak yu ndaw yi ñi nga xam ne, ndax moom comme dafa nekkoon ci biir kër Sëriñ Touba, xam daanaka ñëpp ñu bari dañ koo xamoon ci gox yu bari, gox yu wuute. Yooyu yëpp nag jéem nañ ko ci jàngat. Andi nañ ci lu bari loo xam ne adab la nag, ndax andi nañ ci ay, xam nga naari gànnaar dafa jaxasoo ak ñoom, moo tax ñu bari way nañ ko ay way yu baree baree bari ak sax waa Sénégal. Waaw, yooyu itam tànn nañ ci lu baree bari ci yooyu, ci xasida yooyu nga xam ne dañ ko def ci Cheikh Amadou Bachir, andi ko ci, yokk ko ci. Waaw, kon daal jéem nañ cee tënk ak dundam, ndax xam nga ne Cheikh Amadou Bachir tam kuy wax ci Serigne Touba, ñaare da nga ci dul mën a ñàkk a wax. Waaw, xëy na boo defuñ ko ngir day suñu maam, waaye dañ ko def ngir day koo xam ne dañoo sukkandiku ci moom ci lu baree bari. Buñ demee bay xalaate bind, xam nañ ne ci ñoom, ci moom lañ, ci moo ci jiitu, mooy suñu marja. Ci moom lañ tëbbloo, ci moom lañ istilhaame. Waaw, kon moo gën a jeexital ci ñun. Ci wàllu gëstu bi ñuy gëstu Serigne Touba. Waaw, donte mag ñi nga xam ne bind nañ ñëpp. Muy bu ñu waxee Sëñ Mat Lamin Jóob rek waxaal nañ ñëpp. Ñëpp jariñu nañ ci ñoom. Waaye nag man jàpp nañ ne mën naa jàpp ne Sëñ Ahmadou Bachir mooy suñu référence bi gën a mag, marja bi gën a mag. Waaw. Ginnaaw ñu doog a dem nag ci Sëñ Touba ci boppam nag, ndax Sëñ Touba moom daanaka léppam da ko waxal boppam. Ñu doog a dem nag gëstu nag ci Sëñ Touba ay waxam, lan la bëggoon, lan la doon ñaan, lan la doon doxale. Waaw, ba jéem a seet luñ ci mën a yokk. Ndax ku yokkul yaa ngi wàññi. Te bindkat bu ne war ngaa fexe ba Mën a bindal ña nga jamonoonteel. Waaw, loolu lay jëriñ. Mag ñi lañ fi bàyyi woon toujours mooy doon cosaan li. Waaw, waaye nag jamono ju ne dafa am ñu leen war a bindal, ndax la nga leen di bindal, waxiin wa da caa war a feeñ jamono, loo xam dañ ko mën a xam. Misaal ya da caa war a, misaal jamono da caa war a feeñ, ndax ñu gën koo mën a dégg. Moo tax jamono ju ne war naa am ay ñu leen di bindal, ñu leen di gëstul, di leen bindal. Waaw, loolu, waaw, Cheikh Ahmadou Bachir nag, taxawaay yooyu mu am yëpp ci diggante moom ci boppam ak diggante ak Serigne Touba ak diggante bind gi mu bind lu mel ne Minal Baax Xadim, nga xam ne gëstukat yëpp, bindkat yëpp dañ ciy jariñu. Loolu tam tax na gën nañoo sóob nag ci ñu gëstu ci moom, bind ci moom, ndax ñu bari lu jiitu ñu di ci bind dañ ci daan laaj. Mbaa ñu duñ ci def loolu sax ay waxtaan, ay conférence. Ñu xam ne nag ñu loolu ci mën naa am sax loolu mooy base bi. Mën naa am sax loolu mooy base bi ñu daan bind, fekk nañu tàmbali di ci gëstu. Ñu duñ ci laaj, ñu di ci def ay conférence, ba mujj nag ñu gën a yaatal gëstu bi nag, génne téere bi. Waaw.
Macha Allah, muy téere bu am solo lool ci jaar-jaar yi Cheikh Mamadou Bassir. Te jàpp nañ ne sax xëy na ma def naa ne mooy téere bi njëkk a mool mu jëm ci dunduk Serigne Bassirou boo xam ne yaatoo na nii. Ñu bind ko ci langue arabe. Serigne Cheikh mu Serigne Mountakha di ab sëtam bind ko. Mu leeral lu am solo, wan na li tax mu bind ci du caage ne sax xëy na nekk gi mu nekk ab sëtam, waaye Serigne Bassirou ku xam ay taxawaayam ci bind histoire sëriñ bi ak coono yim ci daj, war naa tax ñu bind ci moom ba képp kom te ni yaa ngi gis téere bi ñuy wax Minanul Baaxil Xadim, boo ko liiree, liir téere bi, da nga xam ne kat, ah, sëñ Basiru kat, wax dëgg Yàlla, lii rek moo doonoon taxawaayam, muy tasaare njàngaleem sëriñ bi. Te bu dul daraat, dafa nekk saxsiya ilmiya adabiya, maanaam nit la koo xam ne nitu xam-xam la, waaye ab littéraire la, ndax bind na lu bari bàyyi fi. Kon ku mel noonu bind ci moom jaadu na lool. Nga wax li nga indi ci biir téere bi ci ay tomb yu yaatoo yaatoo yaatu. Mel na ne suñ déggee date bi nga xam ne ci lañ ko mool, 2016, kon dañuy jàpp ne mooy sa ñaareelu intaaj. Maanaam ginnaaw bi Xulaasa jàllee, day mel ne bii mooy ñaareelu téere bi nga xam ne moom nga bind. Waaw, kon loolu doon it am lu doon lu am solo. Waaw, ak yaatal gi nga ci yaatalit. Waaw, ndax téere la bu yaatu moom, ku ko liir da nga ci gis njariñ lu bëree bëri. Li nga junjit doon lu am solo, ndax daanaka gëstukat yu bëree bëri boo xool seen téere yi, yu ci bëri cosaan yi ay waxtaan la woon yuñ ci doon def. Ba ci borom xam-xam yu mag yi daanaka ay waxtaan yu ñu doon def la, dem ba mu yàgg ñu sàkku ci ñoom ñu bind ci téere, ñu dajale yooya boole ko mu doonub téere. Looloot lu am solo lool. Xëy na kon biñ jeexalee ci Cheikh Mamadou Bassir fi sutur, te yëpp ñu wax doon téere yoom te ni da nga ko bind ci arab. Dañuy ñëw nag ci importance su tarjama. Maanaam nit buy bind, xëy na benn langue mën naa yaatu, waaye nag fexe bañ sotti ko ci yeneen langue yu wuute dana tax mbind mi gën a yaatu. Ban importance la traduire am, Serigne Cheikh? Ñu doog a ñëw nag ci téere yi ci suñu kanam.
Waaw, noonu ko junjee rek, noonu la demee. Traduction dafa am solo, ndax traduction dafay mel traduction bu ne rek li téere boppam la, livre boppam la. Ci misaal, téere arab bi, Alxaayid Rabbaani bi, ci arab mun lañ ko ñetti yoon. Waaye fi ne li bu dee ay nusxa yu bari, bi ci misaal bi njëkk mool ci français bi, fi ne nii ñu ngi ci ñetteelu mool bi. Waaye teewul nag liñ mool ci français bi moo gën a bari.
Moo gën a bari.
Waaw, moo gën a bari. Nga xam ne fi ne nii dañ ko moolee léegi xëy na yàggul, waaye moo ëpp ay nusxa yu tasaaroo ci àdduna bi ci bu arab bi. Kon loolu yëpp day tegtale importance su traduction. Nga xam ne moom dafay ñëw fekk cosaanu téere bi, mu bëgg ko raw ci tasaaroo. Waaw. Loolu kon bu fekkee dañu am yéene Sëriñ Tuubaa tasaare, siiwal, tasaare am njàngaleem, ndax Sëriñ Tuubaa, comme ni ñu ko xamee, xam ne Yàlla dafa def ci moom, Yàlla dañu ko defal muy ngëneel, ñun ngëneel. Xëy na ñun duñu wax ñun waa Sénégal, waaye mu feeñee fi. Yàlla def buñ sukkandikoo ci ay waxam ak ay itam suñ gëm ak liñ gis ci moom, ay waaye nag ay waxam, gisuñ ko gën a jege Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Loolu nag xeetu ko Yàlla may, war ngaa xam ne am nga lu rëy, ndax àdduna bi yaatu na. Kon bu ñu amee Serigne Touba Te Sëñ Tuubaa lépp mu def ko ci xam-xam. Nga xam ne dafa jàngale ci lépp, lu ne wax na ci daal, lu ne mën na xam lu am njariñ, lu ne wax na ca. Waaw, jàngale na diine, moom bu dee fiq jàngale na fiq, jàngale na tasawuf, jàngale na tawxiid, jàngale na jikko, axlaax, jikko, lu ne wax na ca. Tagg na yonent bi, xam la yonent bi, défendre ko. Bu dee ay wird, lu ne def na ko ci. Bu dee ay salaat ala nabi, lu ne def na ko ci. Bu dee defar ay nit, waaw, bañ baax, jub, di defaree ñoom itam, lu ne def na ko ci. Waaw, ku am ku mel noonu, yaakaar naa ne war ngaa fexe ba maanaam loola nga xam ne moom la fi bàyyi te man cee defaroo ba léegi, nga fexe ba nga yéene ko àdduna bépp, fexe bam tasaaroo ci àdduna bépp. Waaw, pour mu tasaaroo ci àdduna bi nag, fokk nag nga yaatal ko ci fexe ba mu àgg ci ñeneen. Te am na borom xam boo xam ne mag boo xam ne day wax lu am solo. Dafa wax ne maanaam mënees ta jël ñëpp jàngal leen arab pour ñu mën a xam diine, mën a xam alxuraan, mën a xam diine. Waaye mën naa fexe ba jël diine yóbbu ko ci làkk yëpp.
Làkk yëpp.
Ñu jàng ko mu yomb ci ñoom. Waaw, Sëñ Tuubaa itam mënuñoo fexe ba def ñëpp ay wolof. Waaw, mënuñoo def ay arab. Waaye mën nañoo fexe ba nag ba làkk wu ne ñu ay am njàngaleem, am ay meloom, ay jàngaleem, ay ndigalam, ñu def ko ca làkk booba. Man koo dimbalee waa làkk woowa. Ñu mën a jariñ Sëriñ Tuubaa, ñun tam ni ñu jariñoo Sëriñ Tuubaa.
Ok, jërëjëf, muy tontu bu am solo. Traduire dafa mel ne mënta ñàkk, day gën a yaatal ab liggéey, rawatina liggéeyub sëriñ bi nga xam ne liggéeyub lislaam la. Téere yi sëriñ Seex bind, mu doon téere yoo xam ne yi ci ëpp maneef naan da ko bind ci arab. Xëy na ñii liir arab am na nuñ toll, ñoom danañ ko mën a jariñoo, waaye nag am na ñeneen ñoom te ni meneen façon mbind lañ mën a liir. Ñii di liir anglais, ñii di liir français, ñii di liir yeneen langue. Téere bii di Al Qaidu Ar Rabbani, mel na ne gis nañ ne am na ay traduction yu wuute. Ndax maneef na xam ci yan langue lañ ko jot a sotti yu bokkut ak arab bi?
Waaw, ñu ngi ko njëkk a sotti ci français. Muy téere bi ma yor nii. Te tudde ko si Ahmad Ahmadul Khadim, le serviteur du prophète Mohammed et le leader spirituel. Mais biñ ko traduire rek, ñu ko traduire tam ay professionnel lañu yoo xam ne dañoo boole xam arabe, di bind ci arabe, di bind ci français. Moo tax traduction bi mu génnee itam am solo lool. Bi mu génnee itam teewul nag dañ koo jël toppaat ko, jox ko ay expert, ay borom xam-xam ci wàllu gune yi, expert yoo xam ne jàmbaar lañ ci xam ci njàng lañ ci xam ci xam jàngat mbirum Sëñ Tuubaa ak mbirum yoonu murit. Expert yoo xam ne ay professeurs yu mag yoo xam ne bu dee ci wàllu linguistique, ñoom itam ay professeur lañ ci. Nga ñoom itam ñu xool ko, ñenn ñi xool histoire bi, ñenn ñi xool langage bi. Ñu dem ñoom ñëpp ñu dem ba juboo ci ne nii daal macha Allah baax na. Kon fi ne mën nañ koo mool. Ñu doog koo publier, mool ko. Waaw, waaye waaw, bi ñu koy njëkk mool nag, comme ñu ko doon mool ay franco libanais lañ. Maanaam ay libanais yu nekk France lañ. Ñoo xam ne dañoo jàng français ni ñu jàngee arabe. Waaw, moom moo tax Alburax moo ko njëkk a mool. Ñoom jàpp naa ne turc lañ ko moole wala Liban. Waaw, ndax ñoom ñoo jël en charge lépp daal.
Ah, ñoom ñoo ko njëkk a mool, muy mool bu njëkk bi ñu traduire ci langue française.
Waaw, ñoom ñoo ko njëkk a mool. Bu ñu ko moolee nag, comme ñoom dañ leen a fay ñu mool rek, moo tax ma jël sama téere nag, deuxième édition bi man maa ko mool sama bopp. Fi ne lii moom itam man naa wax ne typiquement moom itam lépp Sénégal la.
Sénégal lañ ko Moole.
lépp Sénégal. Waaw, comme Sénégal lañ ko, moom itam Sénégal lañ ko moole lépp. Waaw, fii lañ ko moole. Sama édition moo ko mool. Édition Xidmatul Xadim. Waaw, ma am ay collaborateurs yu baax yu am solo yoo xam ne ñoom laa ko àndal. Ñu defar ko ba mel nii nga xam népp nu livre di mel na ko. Mel na ko. Waaw, bii la njëkk a mool, muy français moom lañ njëkk a traduire. Waaw, alhamdulilah nag fi ne mi ngi tasaaroo bu baax. Mi ngi tasaaroo na, mi ngi tasaaroo ci àdduna bi, mi ngi tasaaroo ci France, tasaaroo, mi ngi tasaaroo Canada, mi ngi tasaaroo ci Afrique gi. Ndax comme ni nga ko xamee, Comme dañu am Cheikh Mouhamadou Mountakha dañoo jox ndigalul ne nag mën nañuy génn nag di ko tasaare ci àdduna bi. Yàlla dogal na fi njëkk a dem rek mooy Abidjan. Ginnaaw bi dem nañ fi Bamako, waaye macha Allah tasaaroo na fa lool, tasaaroo na fa lool. Waaw, mi ngi tasaaroo ci àdduna, même ci Amazon tam mi ngi fi, mi ngi ci. Waaw, bi sax ma gis koo xam ne léegi jënd na ko ci Amazon. Daa koy faral di gis ñu ko xam ne ci Amazon lañ koy jënde.
Ñoom nañ nga xam ne da koy jënd ñu yónnee ko ko fam nekk. Te du jar muy déplacé ak yooyu.
Waaw, déplacé, day commande rek ñu yóbbul ko fam ko bëgg, ñu nga ñoo koy moolal yónnee ko. Waaw. Kon français bi daal moom lañ njëkk kii, moom lañ ci lañ français lañ ko njëkk a traduire daal.
Ndax bi ginnaaw bi français bi jàllee am na yeneen traduction.
Waaw, ndax bii ci anglais lañ ko traduire. Ndax dañoo gis ne anglais moom mënees naa wax ne moom moo gën a yaatu ci, wala boog bokk na ci yi gën a yaatu. Waaye bokk na ci gën a yaatu bu fekkee gën a yaatu itam. Ndax daanaka dañ ko def en langue internationale. Nga xam ne moom loo ci def moom mënees naa wax ne àdduna bépp koy mën a jariñoo. Waaw, donte ñi nga xam ne sax di kii, donte ñi nga xam ne du ñu américain sax dañ koy xam. Mooy moo xam chinois la, moo xam japonais la. Waaw, waaye moom itam alhamdulilahi rabbil alamin, tasaaru na bu baax.
Alhamdulilah.
Angleterre tasaaroo na fa bu baax. Amérique tasaaroo na fa bu baax moom itam. Amazon bi itam mi ngi ci toujours, moom itam daa gis ñoo xam ne ñu ngi koy commandé di ko jël. Waaw, kon mi ngi kon daal kon mi ngi gën a yaatal moom itam, mi ngi gën a yaatal liggéeyub Serigne Touba bi, di gën a xam ne liggéeyub Serigne Touba bi. Waaw, moom ci anglais lañ ko def moom. Waaw, man mi ngi tudd ci anglais Cheikh Ahmad Al Khadim, Servant of Prophet Muhammad and Divine Inspired Spiritual Leader. Waaw, noonu la tudd ci Waaw, noonu la tudd ci anglais.
Noonu lañ ko tuddee. Macha Allah. Mel na ne am na beneen buñ gisaatit boo xam ne téere bi di Alxaaydu Rabbaani lañ ci traduire.
Waaw, bii tam espagnol la. Ñu ngi ko traduire tuddee ko Cheikh Ahmad Al Khadim, el Servio del Profeta Muhammad y el líder spiritual.
Macha Allah.
Waaw, moom itam espagnol la. Waaw, moom itam comme noonu rek, moom itam kii moom moo gën moo kii moo anglais bi daaw la génnoon. Am ñu weesu, bii nag ren la génn.
Ah, bii mooy génn ren jii nii.
Waaw, bii ren la génn. Mooy espagnol bi. Moom itam alhamdulilah fi ne nii tàmm na tasaaroo. Ndax dem na Espagne tey, bëgg nañ moom itam mu wër ci pays lusophones yi, fépp foo xam dañ fay wax espagnol rek, ñu jëm faa dugg xam le fa Serigne Touba. Waaw, mi ngi ci Amazon bi itam, ndax maa ngi gis naa tàmm naa gis sax ñu koy jël ci Amazon moom itam. Waaw, teewul nag yi ñoo génnagul. Waaye fi ne balaa màggal gi maa ngi séentu allemand bi. Ndax ma nga ca moolukaay bi dugal nañ ko. Defar nañ yëpp ba noppi ba yónnee ma ko. Kon génne rek mooy tiire rek moo ci des. Kon fii ak màggal ba yaa jaaxal na génn. Chinois bi itam moom itam tiire nañ ko. Ba moom itam ma nga ci moolukaay ba. Te am naa yaakaar ne dana génn. Dana génn fii ak màggal. Même portugais bi moom itam traduction bi noppi na ba joxe naa ko. Moom itam, waaye dafa am luñ ci war a defaat nag ci defar mise en page, defaraat ak mise en page ak yu mel noonu. Foofu lañ toll. Moom mën naa am mu génn ci màggal gi, mën naa am ginnaaw màggal lay génn. Waaye allemand bi ak chinois bi moom maa ngi koy séntu bala ñoo màggal incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, ok. Waaw, même japonais bi tam ñu ngi ci. Waaw, traducteur yi ñu ngi ci. Bu yàggul rek wax na ma ne paas yi mu jot a traduire, jot naa traduire paas yu takku. Jàpp nañ ne fii ak 2 weer, 3 weer dana noppi incha Allah. Ok.
Macha Allah, muy liggéey bu am solo boo xam ne li muy wane rek mooy sëriñ bi am na yéene yaatal mbindum sëriñ bi, ndax it kii bind li muy bind ngir nit ñi man koo jariñoo, faaw mu koy sotti ci ay làkk yu wuute. Gis nañ nga traduire téere bi ci français, traduire ko ci anglais ak ci espagnol. Kon day mel ne ñetti langue yii mooy langue yi nga xam ne moo jot a sotteegoon. Waaye teewut it am na yeneen yoo xam ne sëriñ bi wax na ne daanaka li des ci liggéey bariwut. Ñuy ñaan suñu borom lépp.
Waaw, même italien bi, Italien moom traduction bi noppi na. Waaye dama ko jox ay italien yooyu Waaw, koo xam ne même traduire na alxuraan ci italien.
Ngir ñu xoolaat.
Waaw, bi ñu ko traduire Sénégal ba noppi dama ko yónnee. Mu di ko xool tey jii rek waxtaan nañ, mu ne ma incha Allah moom mi ngi ci, dana koy tàmbali. Waaw, moo tax moom itam dama ko yàkkamtiwul, ndax damaa bëgg rek saa yu génnee rek. Waaw, ko duñ am lenn lu ci mën a wax. Waaw, waaye moom traduction moom itam noppi na.
Loolu baax na ci, ndax it lu ne boo ko kiiwee ba pare nga jox ko koo xam te ni xëy na langue boobu moom ku ci spécialiste la, mu mën koo xoolaat. Lu mu ci gis it mu signalé ko bala ñu ko génnee, dina ci baax lool.
Dëgg, même allemand bi moom itam fan yi lañ ma ko jox ba ma jox ma ko jox Morgan, fekk defaroon nañ ko ba noppi. Waaye moom itam dama ko yónnee woon Allemagne.
Bàyyi allemand bu yoo xam ne moom tam loolu mooy seen liggéey. Ñoom itam ñu xool ko.
Ñu xool ko
ba ne daal macha Allah, alhamdulilah, li baax na. Ñu doog ko indi.
Macha Allah, kon daal liggéey la bu am solo boo xam ne moom képp koo xamante ni ndonol sëriñ bi ñor na la, da nga ciy bég bu baax a baax a baax, ndax it lii rek mooy liggéey bi. Di ñaan suñu boroom li jot a sotti mu barkeel ko, li sotteegut it mu jàppandal ko balaa yàgg, ci barkeb weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk. Xam naa kon dañ lay jox rek nga xool kàddu yoo xamante ni moom nga bëgg a tëjee, su ko defee ñu yëkkati jataay bi ba yeneen jëmmi jamono.
Waaw, xanaa di leen sant rek, waaye di sant képp koo xam ne rek tasaare na ko, ak képp koo xam ne déglu na ko, ak képp koo xam ne seetaan na ko. Di wax ne rek Yàlla dafa dogal, Yàlla alhamdulilah, damay sant Yàlla ndax Yàlla dafa ma dimbale sama bëgg-bëgg yëpp di gën a jëm nag ci diine ak xam-xam. Ya Cheikh Ahmadou Mountakha bi nga xam ne mooy sama sëriñ, di sama kilifa itam, di sama waajur itam, gën maa liggéeyloo foofu. Maa am fi lu jege 20 at yoo xam ne génnuma Sénégal. Waaw, ci ndigalam rek laa nekk ak jàng ak gëstu ak déglu ndigalam. Ba fan yi mu jox ma ndigal ne ma nag ginnaaw yaa ngi gëstu ak yaa ngi bind ak a traduire ci yenn làkk. Léegi nag man ngay génn nag di ko tasaare ci àdduna bi. Ba kon léegi loolu sax def nañ ko suñu mission. Ba fas nañ yéene ñu itam fépp foo xam ne mën nañ fa àgg tasaare fa liggéey Sëriñ Tuubaa bi rek, danañ ko def. Waaw, kon xaj na li suñ kanam moom mooy gën a farlu ci mbind mi, waaye gën a farlu ci traduction bi, waaye gën a farlu nag ci tasaare ko ci àdduna bi. Waaw, kon nag dañuy ñaan rek Yàlla doo gën ñoo dolli tawfeex. Ñun ñëpp dal ñu tawfeex, ndax yéen ñëpp ci loolu rek ngeen nekk. Waaye Yàlla gën ñoo dimbali, gën ñoo dolli tawfeex, gën ñoo xiirtal ci bëgg Yàlla, bëgg yonent, waaye bëgg Sëriñ Tuubaa, féeteeg moom, topp ko. Waaw, ci loolu lañ fas yéene nekk. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal ak màggalu jàmm ak xéewal. Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla jubbanti, jubal xel yëpp, ba xel yëpp jub, ba ñëpp mën a ànd, ba jàmm rek sax Sénégal. Waaw, kon nag alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh ci kàddu yu am solo yi nga xam ne tëjee nga ko, waaye jërëjëf ci leeral yu am solo yi nga xam ne jot nga ko def ci téere yi nga xam ne moo nekk suñu kanam. Ku ko déglu wala nga seetaan ko, da nga yëg ne Sëriñ Cheikh liggéeyam du leen lu dul tasaare njàngaleem sëriñ bi, te jaare ko ci bind ay téere yoo xam te ni da koy bind, su paree traduire ko ci yeneen langue ngir mu mën a tasaaroo ci àdduna bépp. Mu tëjee lu am solo, wane na luy tolloog 20 at mi ngi biir Touba, génn Touba, ba ni nga xamee noonu la ko kilifa ak mbooleem murid yi joxe ndigal di waajuram Sëriñ Muntaxa ngir mu mën a génn nag di ko tasaare ci àdduna bi, muy téere yi nga xam ne bind na ko. Kon looloo day gën a dolliwaat liggéey bi, ñuy ñaanit loola gën a barkeel bu baax a baax. Ñu ngi lay sant ci yaatal gi ak leeral yi. Ñu ngi sant tamit mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci édition spéciale bi nga xam ne dañ koo jagleel leeral ak jàngat téere yi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Mountakha moo ko bind, doon koo xam ne yitteem jëpp ci xam-xam la ko jëmee, doon ku mat a ñaanal, ndax wax dëgg Yàlla jafe na lool ak kilifa jël waxtoom wépp jëme ko ci bind. Ku xam bind lim laaj ay coona, lim laaj ci weet, lim laaj ci xalaat, ak kilifa waxtu wu ne nit ñi di la dikkee, da nga yëg ne lu jafe la lool. Waaye nag lépp rek tawfiixu sëriñ bi la, ndax sëriñ bi moom ku muy liggéeyloo ku ne dana la jàppandal liggéey ba ba mu yomb ci yow lool, ba daanaka doo ci jànkonteeg benn coona wala doo ci dajeeg benn jafe-jafe. Yàlla na Yàlla barke lépp. Ñi ngi sant mbokk yëpp, di ñaan màggal gi Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, te buñ ci àggee ak jàmm Yàlla nañ ko dundal ni nga xamee noonu la ko borom bëggee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وجهت كلي ذا قرب من الله.
Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi. Showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey, jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec. Am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewoo. Kaay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàpp leen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.